Seet suñu yaay soxna Astu Fay, waaye di yaay soxna Fare mi nga xam ne ak soxna Ndumbe mi nga xam ne daanaka ñoo bokk daara ji liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu nekk nag ci wàccaay safar gi yaa booy. Daanaka nag tey jii ñu ne woon dañ laa seet indi la carte jox la suñu micro chaîne Nour Darayni TV. Di sant nag baax nag taxawaayam nag, gis nañ ne moom dëgg fa yàlla ñoom saa liggéey bi saa fu mu woote moom di ñu def sa ñaq sa addiyee bàyyi say doom, te loolu noonu daa yomb jamono ji. Dëgg fa yàlla taxawaay boobu noonu képp koo mën rek ci ndokkeel bu baax nag. Nekk na ci wàccaay safar gi nga xam ne dañ koy amal chaque année, daa koy jàpp samedi le 26 août incha allah, waajalee ko màggal gi nag. Daa koy def na journée xasida boo xamante moom bu yaatu lañ bëgg incha allah. Waaw, xam naa dinañ jox kàddu rek.
Incha allah, delloo naa leen ziare, maa ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen wax nag nii rek la yoonu Serigne Touba bi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Yéen feddaliwaat laxasaay yi, gën a góorgóorlu, yàlla defal leen li ngeen ci mbébét lépp ci yoon wi, yàlla fay leen ko ak borom màggal ak Cheikh Ibra. Leen wax ngeen gën a góorgóorlu rek te yokk laxasaay bi, fi ngeen teg seen tànk daal foofu la, yoon wi daal moo nekk nii, yoonu Serigne Touba yi. Waaw, te dafa jafe nag bi âge bi ngeen am nekk ci yoon wi, ngëm-ngëm la. Kon du ngeen di góorgóorlu bu baax a baax a baax, fi ngeen jàpp daal moo yoon wi. Lii ngeen mbébét tamit nag ci wàccaayu màggal gi, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ko jàmm ci barke Cheikh Ibra, ñu matale lépp ci barke Cheikh Ibra.